Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Frère patriote, encore une fois, bu leen nangu ci ni leen di emporter ci détails yoo xamante ni da leen di diviser. Bu leen nangu état bi ak ay journalistes alimentaires am ak faux comptes yu nekk ci réseaux sociaux yi ak yenn neutre yi nga xamante ni xol bu bon moo leen jàpp di alimenter ngeen bëgg ci topp. Un vrai patriote am na post yoo xam ne waru ci sax commentaire. Yéen a ngi gis ñu ngi leen naan ay tiraillement dafa am entre Habib Sy ba ànd Cheikh Tidiane Dièye, comme quoi dañoo mer wala nangam. C'est faux, c'est faux. Ñooñu lu ñu def, ñoom ak Ousmane Sonko ñoo ko ànd def boobu fi may waxee jonn Yàlla tey jii. Un vrai patriote, instant bi, xam nga lan moo war a nekk débat am, lan moo war a nekk ay commentaire am, lan moo war a nekk discours am? Mooy mu dimbali nit ñi, xërtal leen ngir ñu dem jëli seen carte d'identité. On n'a pas plus de temps à perdre. Gis nga Ousmane Sonko, maanaam ay waxi démbam tey mooy ñëw. Lii xew nii yëpp, Ousmane Sonko waxoon na ko, newoon na parti bii di Pastef kenn xàmmewul kan mooy kan, te loolu sax mooy waral mën nañ dem ba élection ñoom quatre wala cinq candidats. Kon loolu moo feeñ tey. Léegi nag li ci des, ñoom il s'en charge. Ousmane Sonko xam na li muy def, ñoom ak ay alliés xam nañ li ñuy def. Bu leen kenn jaxase ak ay alliés. État bi mooy tenir propos yi ak ñi ànd ak état bi ak ñi nga xamante ne day mooy les neutres yi nga xam ne xamuñu fu ñu taxaw. Kon un vrai patriote warul tomber ci ay waxu picc. Dama ni Ousmane Sonko mi fexe ay maire falu te bokkuñu ci Pastef, fexe ay député falu te bokkuñu ci Pastef, kooku mën naa fexe jël allié mu fal ko wala jël ku bokk ci moom fal ko, te ñëpp dañ ciy ànd. Kon bu leen tomber ci certains pièges. Taxaw leen temb jamono yii nii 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 nii. Le seul et unique combat bi ñuy mëne mooy fexe àdduna yëpp xam kan mooy Diomaye Faye, fexe àdduna yëpp xam ni dañu war a dem retirer seen ay carte électeur. Kon loolu mooy message bi. Kon nag les vrais patriotes yam carte de membre gëm Ousmane Sonko laa wax, ñoom waruñu attardé wu sax ci wax yoo xam ne day diviser. Alliés yi kenn merul, ñëpp a kontaan. Li xew nii tey, Ousmane Sonko ak alliés yi ñoo ko ànd togg. Loolu rek laa bëgg ngeen xam ko ba suñu jëmm joon Yàlla tey jii may wax ak yéen. Habib Sy, Ousmane Sonko, Cheikh Tidiane Dièye, lépp lu ñuy def ñoom ñoo koy ànd defandoo ko. Loolu rek la. Pastef, yàgg naa la wax ne leen une quantité de cerveau de qualité bien réfléchi moo nekk ci ginnaaw, moo waral tey ñu tenir combat bi indi ko ba fii. Maanaam lañ doon, maanaam nañu taxawee woon ñoom am xel mu rafet, xel mu sell ak détermination, engagement ba taxawal Pastef di ko doxal ba ñun ñu gis loolu ñëw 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 bokk ci. Maanaam noonu ñoom lañ koy continuer ba ëllëg ñu falal ñu président boo xam ne mooy dindi suñu ay jafe-jafe. Kon bu leen kenn dugal ci détail yooyu, focus ci carte d'identité yi. Jërë ngeen jëf. Bu leen kenn jaxase ak alliés yi.